أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدي وقرة عيني محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, seen mbokk Abdoul Aziz Touré moo ñëw di waxtaan ak yéen ci ay fan yuy waaj a ñëw, di fan yu mag yoo xam ne yi ay xéewal yu bare bari da cee ne, te ñu bari ci jullit ñi mën nañ koo bañ a xam. Fan yooyu mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Ci xadis bu wér boo xam ne wér na, Bazaar solo ko, jële ko ci saxaabi bu mag bu ñuy wax Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu anhu. Seydina Jaabir nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: afdalu ayaami dunya ayaamul ashr. Mboolem fani àdduna, bisi àdduna, bis yi ci gën mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Loolu la Seydina Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag dafa am lu muy tekki. Li muy tekki mooy julli koo ci julli moo gën mboolem julli yi nga julli ci yeneen fan. Masalan, bu fekkee ne bii julli ji nga jàkka fajar ca jàkka ja, wala julli nga gee ca mbooloo ma, wala beneen waxtu bu ma doon ci waxtu julli juróom, julli googa moo gën julli ga nga julli ca bis ba ko jiitu te bokkul ci fukki fan yi ay ayyaamul ashr, moo ko gën. Julli fajar goo tàbbal ci fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski moo gën julli fajar goo def ci beneen bis boo xam ne bokkul ci fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Julli gee gi noonu, tisbaar noonu, naka noonu naafila boo ci def, ñaari rakkaa yoo ci julli wala nangami rakkaa ci guddi mbaa ci bëccëg, Yàlla tere nga fexe ba jóg ci njël gi. Fukki fan yu mujj yi nga jóg ci njël yi, njël yépp nga jóg ko, guddi gu njël gu ci nekk nga fexe ba julli ci la nga mën ci ay rakkaa, fukki rakkaa ak benn wala juróom-ñeent wala la nga mën. Naafila goog nga def mu tudd tahajjud, nga def ko ci njëli bis yi nga xam ne daa bokk ci fukki fan yi ci Tabaski, moo gën fukki rakka ak benn wala benn naafila boo def ci njël goo xam ne bokkul ci fukki fan yu njëkk ci fukki fan yi Tabaski. Kon naka noonu koor gi, koorug naafila goo ci def, joxe goo joxe ci Yàlla. Yow mbokkum jullit mi, ndax da nga jékki-jékki dindi sa alal joxe ko te fekk joxe woo ko di ko tudde dara, joxe woo ko ngir bëgg ko la tagg, joxe woo ko ngir fay bor, joxe woo ko ngir jënd, joxe woo ko ngir ragal ko la xas, joxe woo ko itam ngir daa waroon ci yow aslan sañoo ko bañ muy ab dépense boo danga koo yëkkati ne lii dama koy joxe ngir di wut lu neex Yàlla. Ndax di nga def loolu léeg-léeg? Loolu ëpp naa bañ a def. Waaye boo ko dee def, xamal ne bu fekkee da nga fexe ba def ko ci fan yi, fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, moo gën fuuf joxe bi nga joxe ci yeneen fan yu bokkut ak yooyu. Loolu lépp waxe yonent bi da koy ëmb, sallallahu alayhi wa sallam: afdalu ayaami dunya ayaamul ashr. Mboolem fan yi àdduna bi, fan yi ci gën mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Boo ci jokkee bokk, boo ci toppatoowee sa wéjur, sa yaay wala sa papa, moo xam dañoo màggat, moo xam màggatuñu, Yàlla tere ñu xaw a màggat, boo ci seetee ku feebar, Yàlla tere nga dindi dara dimbalee ko. Boo fekkee sa mbokk mu nekk ci tiis, nga dindi dara dimbalee ko. Lépp loo xam ne aw yiw la woo ci def, dangaa julli, dangaa julli julli mbooloo, dangaa woor kooru ngàtt nga, dangaa naafila ci guddi mbaa ci bëccëg, dangaa joxe ngir Yàlla te Yàlla tax, dangaa baaxe say wéjur, dangaa jokk bokk, dangaa seeti ko feebar, dangaa dimbali ku jaaxle te la nga ko mën a dimbalee. Bépp xeetu jaamu Yàlla boo ci def, tuyaaba ja dañ koy ful, day rëy, mooy gën a rëy jaamu Yàlla googu boo ko defoon ci yeneen i fan. Kon nag fan yu mel noonu bu dee bëgg a ñëw, faw nu war koo fàttaleen ci nun jullit ñi te wootente ci. Te yow miy dégg kàddu gi, ginnaaw ab jullit nga rek, wootekat nga war a doon buy woote ci li Yàlla bëgg. Kon danga war a fexe ba sa njaboot, say soxna ak say doom, say xarit ak ñi nga xam ak ñi nga xamul, jaare ko ci net bi, WhatsApp yeeg réseaux sociaux yi yépp, Jaare ko ci fépp foo ko mën a jaare ba lu gën a bari ci nit ñi ñoo mën a jottali, nga jottali leen yoo li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam pour ñu waajal fukki fan yii di waaj a ñëw, fukki fan yi jiitu ci tabaski, ñu waajal ko. Lu ci waay man ci julli ca mbooloo ma, lu ci waay man ci naafila ci guddi mbaa ci bëccëg, lu ci waay man ci njàngum alquran, lu ci waay man ci toog ak boroomam Yàlla, zikr ca na ko Yàlla santaane ak na ko sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale. Moo xam istigfaar yu bari la, moo xam salaatu ala nabi yu bari la, moo xam laa ilaha illallah yu bari la, moo xam laa hawla wala quwwata illa billah yu bari la, moo xam subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yu bari la. Bépp xeetu zikr boo xam ne yonent bi jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam, nga fexe ba loo ci man nga def ko ci loo ci def. Naka noonu joxe sa alal, naka noonu jokk bokk, naka noonu bépp xeetu jaamu Yàlla boo ci def, nga xam ne lii daal moom tuyaaba ji na muy toll mooy gën a bari boo ko defee bu fan yi ñëwagul wala bu fan yi paasee. Kon nag loolu promotion dëgg la. Loolu yi ma dégg ñu ne waa Sonatel dañ koy def léeg-léeg, léeg-léeg ñu ne daal bis sàngam da ko tàmbalee ci heure sàngam ba heure sàngam, boo dugalee crédit ci sa portable, bu dee 500 francs wala bu dee 1000 francs, da nga am 100%, mbaa yenn saa ñu ne da nga am 200%, yenn saa da nga am 300%. Promotion bi dëgg mooy lii. Kon boog jot li ko mboolem say am ji jàmm ak ñi nga xam ak ñi nga xamul ñëpp. Occasion nga noonu pour say balance yi tuyaaba yawmal qiyaamati ëllëg, occasion nga noonu pour diisal ko. Kenn ku nekk ci nun na jéem a diisal ay balance yu tuyaabaam yawmal qiyaam. Yawmal qiyaamati bu ñu taxawee fi kanamu sa borom Yàlla, jëf rek, jëf rek a takku, jëf ju sell ju dëppoog sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla nangu ko. Loolu rek mooy jëriñ ab jaam yawmal qiyaam, leneen amu fa. Bu ko defee kon boo xamee ne bii indi nañu balance yi te fekk fukki fan yi jëkk ci weer tabaski, yokkoon nga ci say julli, say naafila, yokkoon nga ci sa koor yi ngàtt nga joxewoon nga ci Yàlla, dind nga ab 5000, dind nga ab 50 000, dind nga ab 500 000, joxe ko te fekk Yàlla rek ko xam ak yow ak kan ko jox te Yàlla dong tax, malaaka mi bind ko dencal la ko. Ma ngoog jokk nga bokk, moo toppatoo nga wajur wu màggat wala wajur wu néew doole, lépp loo ci def ci jaamu Yàlla bu àllaaxira bokk na ci yi gën a gaawal diisug say balance yi tuyaaba. Loolu nag yow mi ko dégg danga ko war a tas ba sa mbokki jullit yépp dégg ko, te yow itam nga occasion wu ci, bul bàyyi mukk occasion bi mu lay raw. Loo amoon ci bori koor fas ko yéenee fay, loo amul ci bori koor fexeel ba fukki fan yi mujj yi nga woor ci li nga ci mën a woor lépp, jaamu Yàlla ci li nga ci mën a jaamu Yàlla yépp, ci xeeti jaamu Yàlla yu baax yépp, njàngum Alxuraan mu bari mu sell moo xam ne wii njàng mi jubluwoo ci dara lu dul bëgg mu neex lu neex Yàlla, zikr bu dëppoog ba sayyidina Muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne jubluwoo ci dara lu dul bëgg lu neex Yàlla. Mu nga joxe, julli, yeewu njël, jàngale li nga xam ci lu baax. Mu ngoog loolu lépp lu ci waaye man na ko def te góorgóorlu ci bu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla may tawfiq nu fekke fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski wii di ñëw. Xam nañ ni seelu bu njëkk bi am na ñu ko jàpp alxames, lu ñàkk ci àdduna bi ñoo xam ne alxames dañu seenu weer wi, lu ñàkk ci ñoo xam nag ñoom ajjuma lañ koy seenu. Lu ci mën a xoo jàmm kon mën naa am ñu ne weer wi benn panu ajjuma la le 2, am na it mën naa am it ñu ne déedéet benn panu samedi la le 3 août. Waaye rek lu mën a xew jàmm, yow fexeel ba xam, yow miy jullit bi di dégg kàddu gi, fexeel ba xam benn panu weeru tabaski wi ban bis la. Bis boobee nag la ko fa tàmbale ba ci bisub tabaski bi, loo ci mën a woor, loo ci mën a julli, loo ci mën a joxe ci Yàlla, loo ci mën a zikr, loo ci mën a seeti ku feebar, loo ci mën a jokk mbokk, loo ci mën a baaxe wayjur, bépp xeetu tuyaab boo ci mën a def rek defal, ñaan Yàlla mu nangul la ci dencal la. Mayit maa ngi ci saraxu ci yow ñaan, sarax ma ñaan ngir Yàlla, sarax ma ñaanal ma sama borom Yàlla mu jéggal ma samay bakkaar te may nu mujj gu rafet. Sarax ma ñaanal ma sama borom Yàlla keroog may taxaw ca kanamam yawmal qiyaamati, nit ñépp teew, keroog may taxaw ci kanamam sama wàll bu agsee ma fekk fa inna rabbana la gafurun shakur, ma fekk fa saayan mashkura wa damban maghfura. Yal na la ko Yàlla defal, defal na ko, defal ko jullit ñi ñëpp. Maa ngi lay saraxu nga ñaanal ma ko te dama ko ñaanal yow miy dégg kàddu gi. Maa ngi soññi sama bopp di soññi ñëpp ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski wii di bëgg a ñëw, lu ci waaye mën a def ci lu baax.
Fan yëpp nag la ñuy woor ba mu des bisu tabaski bi moom kenn du ko woor. Bisu arafa bi itam muy juróom-ñeenteel bi, ka nekk ci arafa moom du ko woor, waaye ka fa nekkul nag bu ko mënee woor moo gën. Maa ngi nuyu ñëpp, di jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Abdoul Aziz Mahmoud El Hadji Touré fii ci Fass Touré.